Dégg nañ leen Sénégalais yi, kontaan ci yéen, bég ci yéen, yokk leen partage, abonné yi, commentaire yi. Merci beaucoup encore une fois. Actuellement nii nag dañoo jël li nga xam ne moo di épisode Ismaïla Madior Fall, tegagum ko ne la ba fii ak quelques jours. Am nañ ci beneen dossier bu des, mais nag tey moom dañoo ñëw ci Ismaïla, ci dossier nga xam ni maanaam épisode 1 bu Amadou Sall. Épisode 1 bu Amadou Sall. Yéen Sénégalais yi, ndax yéen a ngi déglu? Ndax yéen a ngi dégg? Amadou Sall dañ koo wool la 7 mai bii ñu jëm, dafa war a wuy si. Ndax buy ñëw day ànd ak Macky Sall wala ndax day ànd ak Marème Faye Sall? Comme que Marème Faye Sall moom rakk ja lañ jàpp mu yuuxu, xanaa buñ jàppee doom ji moom day xaacu wala day xaru. Ma ne ba xam yéen a ngi may dégg, ma ne Amadou Sall 10 milliards yuñ koy toppee, 10 milliards, 10 milliards, 125 milliards yañ doo toppee Farba Ngom ak kii nga xam ni moo di Tahirou Sarr. Actuellement ni Amadou Sall woo nañ ko te daa war a wuy si, ndax day ñëw wala du ñëw? Doomu Macky Sall ak doomu Marème Faye Sall, lan ngay doyee 10 milliards ci xale bu ndaw? Lan nga ci doon def? Mooy jox ko ay nervi, jënd ci ay nervi, jël ci ay nit, jox leen ay jaasi, ay yat, ñu gën di dóor booy. Tey nga dee de, wallaay nga xam ni lépp dëgg la. Ma ni Ousmane Sonko waxoon na leen, nee na leen woon bis bu ñu jëlee réew mi 2024, dërëmu Sénégal képp ku ko lekk di nga ko génne. Jaaraama Ousmane Sonko, yal na la suñu borom fay. Ousmane Sonko, yal nañ ko suñu borom fayal, moom mi ñu mën a jàppal sàcc njabootu Macky Sall gi. Mais nag dafa am lu des de. Farba Ngom yoole na Amadou Sall. Ma ni Farba Ngom yoole na Amadou Sall, nee la ma lan la ko yoonee fàllu, lan moo tax mu yoole ko? Farba Ngom bañ ko jàppee ba léegi, parce que léegi mat un mois, Macky Sall bindut, Macky Sall waxut, Macky Sall pipiwu ci benn mot. Ba léegi déggu leen Macky Sall, ba léegi déggu leen Marème Faye Sall. Te Marème Faye Sall ak Macky ak ki nga xam ne moo di ak kii Farba Ngom ay xarit lañu woon. Farba Ngom heure bu masaan jot ci Macky Sall, ci ak kii la koy jaar, ci Marème Faye Sall la koy jaar. Léegi nag téye nañ Farba Ngom, déggu leen ci ñoom ñaar kenn ku wax, kenn ku ko jàppale, kenn ku ko soutenir. Farba Ngom waa APR fàtte nañ ko. Actuellement nii mi ngi génn rek. Am na sax ñu naan Farba Ngom 1 milliard la génne, Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax, mais génnewul loolu de, génne na lu ëpp loolu, parce que li mu jox ci ay kër rek buñ ko compté léegi mu mat 100 milliards. Farba Ngom ba léegi mi ngi génne, te ba léegi nii mi ngi génne, heure buñ ko gënee yëlëb muy gën di wàcc. Tahirou Sarr moo waxaale moo ko, léegi mu génne 1000 milliards. Sénégalais, ndax yéen nga may dégg? Doomu Ablaye Wade ja bañ ko jàppee, Macky Sall di ko dañ dañee, di ko kërëb kërëbee, di ko wër-wërloo. Tey sa doom la ñu war a jàpp, tey sa doom la ñu war a jëli, ndax day ñëw wala du ñëw? Loolu lay wax. Ma ni Amadou Sall 10 milliards le 7 juin, le 7 bii nii ñu jëm la war a ñëw, ndax dina ñëw wala du ñëw? Loolu mooy wax ji. Sama gars yi, tàng na, tàng na. Te mii fi mu toll nii gars yaa ngi ñëw rek, ñi ngi génne. Démb am na ñu dindi seen mbalaanu kiir laay te des na. Sama gars yi, am na lu ma leen bëgg a wax, dama leen koy may bonus bala maa jox hélas. Ma ni am na ku ñu woo koo xam ne ci 50 milliards yi carte d'identité yi Daf cee taq nakati seet non.
Naby Vision.
Man nag man maa juróom mi dëgg, man maa tiit dëgg. Macky Sall nag jaayoon na Sénégal ba pare. Dañ doon toog rek ñun sénégalais ñu ne ñu génn leen Sénégal ndax jaay nañ Sénégal. Fi mu toll dafa am ñeneen ñu ko moom. Ñun sénégalais ñu war a génn nag di tagga témbe, duñu xam fu ñu jëm. Ay Macky Sall yaa ñu toroxal, ay Macky Sall yaa bañ Sénégal, ay Ousmane Sonko bëgg Sénégal.
Gars yi, Amadou Sall convoqué le 7 mai ci dossier bi nga xamante ni dañ koy tudd ci Farba ak Tahirou Sarr. Ñu ko ciy tudd ci wàllum 10 milliards. 10 milliards. Amadou Sall, foo liggéeyee? Fan? Li ngeen lekkoon lépp dangeen ko gokki, caxat-caxatee alalu Sénégal, def ci lu leen neex. Ngeen foog ni da ngeen toogee noonu mbirum reesee noonu. Yéen a ngi nax seen bopp, yéen a ngi nax seen bopp. Lu waay rend lu ne nag ci sa loxo lay nàcc. Sa baay fii la jël doomi Ablaye Wade ji tëj, jënd ko réew mi.
Abou Diallo, yow kenn dégluwut say wax ndax duulkat nga. Yow ak Aïssatou Diop Fall yéen a yem, ak Bécaye Mbaye moom ak Modou Fall moom nga ne danga koy défendre ci ak problème mu géwél. Ñi nga fii Sénégal ay problème géer ak géer amu fi, ñëpp a yem ca Yàlla. Buñ deewee amul géwél amul géer, Yàlla nit la xam. Ñu ngeen seen saytaane gi ak seen xolu soxor yi ak seen jaxase bi, yéen daal fu ngeen làmb mu dëgër ngeen jàll fa ca des. Mënu leen fee jaxase ay xeet, du géer ba du géwél ba du leneen ba, mënu leen leen jaxase. Yéen ba ngeen di jëm ba tey yàgg na te mënu leen dara. Ousmane Sonko da ngeen a dégg mu ne leen day bañ géwél wala day noonoo géwél, te Ousmane Sonko am géwél muy Daba Sey. Ousmane Sonko dëkk Khombole, Bawol Bawol ak ni mu xamee géwél, am na ci xeet yoo xam ne buñ amee doom géwél si weenu géwél lay njëkk a sex ci Bawol. Man ma bokk ca.
Naby Vision.
Ngeen bëgg fee indi ay problème ak géwél ak géwél ngir ngeen seen duul yi ngeen arrêté ko. Fii Sénégal amul géer amul géwél, ñëpp a yem ca Yàlla.
Soo amee looy xeex yow ak Aïssatou Diop Fall moomu ak Modou Fall ak Bécaye Mbaye seytaane boobu, ngeen jamale ko seen kër. Fii mënu leen jaxase nit ñi. Géwél bu baax bu problème amee day taxaw comme El Hadj Mansour Mbaye nam daan def ba manee, yal na ko Yàlla may wér fekku fanam. Nga géwél bu baax du farfarloo, day gis fu problème am mu dem dox ca tànku jàmm, kenn du ko yëg. Géwél yi fi nekk na classe Bécaye Mbaye gi, nit toog na ci plateau di wax ci Ousmane Sonko, mu ne ko coupeel ma micro boobu. Géwél boobu du dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall dox bu rafet. Bu ngeen seen saytaane gi ngeen téye ko, seen duul yi ngeen téye ko. Aïssatou Diop Fall du journaliste. Yéen Aïssatou Diop Fall mas ngeen gis plateau mu invité fa ku bokk ak Ousmane Sonko? Depuis mu nekk TFM nee na du invité ku bokk ci Ousmane Sonko. Ñu ko neex ñuy saaga Ousmane Sonko ko xasak lu ne ñu koy wax lay teg ci plateau TFM ba jóge fa, ñu dàq ko fa, ñu jëlee ko fa, dàq ñu ko sax waaye dañ ko dugal au frigo, mu continuer di sol fayu salaire boo xam ne di ko lekk riba la te liggéeyu ko. Mu dem ubbi site internet am continuer noonu. Noonu naa dañ naa journaliste day am éthique ak déontologie. Aïssatou Diop Fall amu ci benn ndax du journaliste, jongut jàngut, politicien la, day dul naa fekk la. Ay ñu mel ni ay Abdou Nguer ak Abdou Diallo, ñooñu groupe googu nga xam ne noonu Ousmane Sonko ku leen tëralan Ousmane Sonko jox leen paaka ñu rey ko ak Modou Fall, ñooñu lay teg ci plateau bi. Est-ce que loolu yëfu journaliste la? Yow yaa ngi ubbi site internet nga ne dangaa bëgg mu nekk télé. Télé bala nga koo taxawal état la jox autorisation. État boobu nga ne ñoom nga gën a bañ ci àdduna te bari na ci morom ñu ne leen wut leen kay, mu lànk ne wutul, du ma wut, daa taxaw wax ne wutuma. Ngeen di def seen jikko saytaane yi, seen duul yi.
Naby Vision.
Yéen daal Ousmane Sonko ngeen di bañ a gis. Ngeen gis ngeen Sénégal fii nit ñi dañoo yeewu, dégluwuñu benn duulkat, dégluwuñu kenn koo xam ne ci affaire noonu ngay wax, mënu leen fay jaxase nit ñi. Mbay peex demuñu màggal sëñ Fallou. Ousmane Sonko yónni sëñ Cheikh Thioro mu ñëw, ñu koy dalal di ko wax diwoo nga fi, diwoo ko yónni, mu ne waru leen koon tudd. Loolu yëfu géwél la. Géwél yoo xam ne dañuy farfarloo. Géwél bu baax bu mel ni Mansour Mbaye, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, da daan defar waaye duñ xajal. Yéen da ngeen a saytaane, da cee bari ñu saytaane, dañuy farfarloo ndax alalu àdduna. Seen jaxase bii nag ngeen téye ko fii, kenn mënul fee jaxase kenn ak kenn. Ma jàll ci Abdou Karim ngay duulkat boobu. Moom du tàyyi ci sonn ak fen. Moom du jullit, moom yoru xolu jullit, ndax moom doomu xaraam la, fenkat la. Abdou Karim Gueye, yow Macky Sall am kees na waa tax na mu tibbal doomam 10 millions. Doomu Macky Sall liñ koy jiiñ, terrain lañ jaay jox ko xaalis bi, terrain boo xam ne état Sénégal moo ko moom. Yow bu dee déglu woo rajo yi, déglu woo réseaux sociaux yi, ñun ñu xamal la ko, wala dangaa naafeq di duul. Macky Sall jëlul li ci 10 milliards jox ko doomam, dafa jaay suufu Sénégal muy 10 milliards la may doomam tool suufu Sénégal, mu jaay ko 10 milliards, Farba Ngom jaay ko ko, ñu dugalal ko xaalis bi, ñu wiireel ko ko ci kontam. Nga bëgg a toog rafetal lool, te bu doon ci Ousmane Sonko la ne nga ràcc sa tuun gi di duul, di tëbaka dal, di doxataka daanu, doo wax dëgg. Nga sam naafeq gi tëj ko laal wax, nga dem wuti liggéey moo gën plateau plateau nga teg fa di duul. Fii nit ñi dañoo yeewu, dégluwuñu benn fenkat. Plateau boo toog yaa ngi sarse di fen, te yow xamoo dara ci li ngay wax, ndax doo leer na ma ne amoo jotu sax déglu, ndax di wër di duul. Bala ngaa wax ci dara da ngay déglu ba xam li ngay wax. Suufu Sénégal la Macky Sall jël jox ko doomam, mu jaay ko 10 milliards. Newuñu la dafa jël ci caisse noire am tibb 10 milliards jox ko, waxoo dëgg, da ngay duul.
Naby Vision.
Sa naafeq gi tëj ko fii, ñëpp ay déglu, ñëpp ay yeewu, ñëpp a xam li xew. Bu ngeen seen politique gu saytaane bi bu ngeen yeboo teg ko, ndax ñun dégluwuñu duulkat, te yéen ay duulkat ngeen.